Plus de 18 ans d'amitié ñuy ànd ñëpp, kàddu gi benn la. Ba tey nee nañ à travers foofee nga xamante ne ma nga fa chambre 5 di camp pénal, nee nañ saa su ne benn kàddu lay wax: rayuma, laalewuma, takkewuma. Te gis nañ ñu ne ci enquête bi yëkkati na trois versions yoo xamante ne bokkut devant les enquêteurs. Waaye tey ñu ci ëpp dañ naan Nabou, ñëpp am nañ certitude ne amaana rayul, waaye mën nañ jàpp ni complice la. Tey en tant que juriste, soo doon évaluer parmi les sept, waaye moom mu nekk ci benn jigéen kese, en tant que juriste, le cas de Nabou Leye, boo ci doon def un analyse, lan lay doon?
Xam nga ka su ma waxee Sénégal dina war a def ndànk. Mooy jàpp nekkul képp ku ñu jàpp ci kaso bi da ngaa def. Nit dañ ne yoon dafa am lu ñu tuddee des peines alternatives. Mooy bu fekkente ni solution alternative plutôt, bu fekkente ni nit ki boo ko jàppee ci kaso bi, li tax nga jàpp ko moom, bu génnee ci biti du am jàmm, maanaam du nekk sécurité, da nga koy téye. Bu fekkente ni bu génnee ci biti dafay rayaate wala mu def lu bon, da nga koy téye. Waaye bu fekkente ni bu génnee ci biti du rey kenn, kenn du ko jéem a rey, kooku mën nga ko bàyyi ci biti. Mais nga def ko liberté provisoire wala conditionnelle wala nga takkal ko bracelet électronique. Léegi yow ñii nga xamante ni ñoo fi ne, certes kenn waxul ne seen sécurité moo tax ñu téye leen, mais wóorul la ndax am na ci kenn si ñoom. Parce que koo laaj d'après Nabou Leye wala mu wax lu ne, Nabou Leye ak keneen ak keneen, li ngay jàpp rek mooy nee na man reyuma, laalewuma. Waaye léegi pourquoi silence? D'accord, léegi reyuloo, laalewoo, léegi silence bi lan la? Dañ lay menacer. Dafa am ñu la wax ne boo waxee ñu def la nangam, wala boo waxee ñu rey, ñu def nangam sa kër, sa famille wala et cetera. Léegi éclater deal bi, bu dee reyuloo, d'accord.
Waxal li nga xam.
Waxal waaw, reyuloo, doo complice. Alors kon yow lan la? Yow lu tax ñu war la woo?
Pataaral gi.
Lu tax ñu war la ci tudd quoi?
Tudd.
Parce que benn ñu ngi wax six. Mais parmi les six, nee nañ la la fille nekkul l'auteur. Pourquoi mu gën a siiw?
Waaw, ampleur bi.
Waaw.
Moo ko jël.
Moom da ngay affaire Nabou Leye ngay dégg. Ce n'est plus affaire Dabala, c'est affaire Nabou Leye.
Chaque jour que
Alors que moom benn Yàlla bu mu am deewul ci. Moom nee na reyul. Te ñi njort ne sañoo rey tudduñ ko ci. Donc léegi en quoi moom turam di génn génn génn? Benn xëy na moo gën a jege, moo gënoon jege parmi ñooñu les victimes. D'accord, moom peut-être Yàlla def na moo leen gën a siiw. D'accord, mais aussi bokk Voilà.
Moo ko wàccee Icotaf.
Et aussi il faut ñu gis ne justement pour mbir mi gën a leer, da ngay bàyyi ki nga xamante ni moom mooy waxaate yaa def wala defloo. Kooku génn wax. Kooku pour mu wax, du man maay def, du maa koy teg pression. Du Macky Bassirou Diomaye Faye moo koy teg pression. Du police moo koy def pression. Moom mooy xool moment bu mu jotee mu def ko. Tant que jotul, yuuxu leen fii ba suba, du ko def. C'est-à-dire que taal leen toutes les télévisions du Sénégal, ngeen def édition spéciale affaire Dabala Pikine Technopole, sax du ngeen wax ci. Tant que juge d'instruction parewul, mënoo fexe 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 ba mu jël dossier bi yóbbu ko tribunal. Parce que moom xam na bu ko yóbbee te pareegul wala mu yóbbu nit ne ko demal ñu àtte la te bokkoo ci. Moom xam na lu ko yoon bi lu yoon wax ci moom, mais aussi xam na lan mooy àq nit. Jàpp nee na am na benn juge américain bu doon wax ne nee na moom il préfère tëj koo xamante ni coupable la à la place koo xam mu libéré coupable, à la place mu tëj koo xamante ni innocent la. Mooy tëj koo xamante ni deful dara. Moom mu bàyyi koo xam ne dafa def moo ko gënal tëj koo xam ne deful dara.
Deful dara.
Léegi yow ñun xamuñu. Léegi pour ñu xam, il faut ñu def une enquête sérieuse, une enquête également très boo xam ne dafay ouverte, mais aussi nga respecté ku ne sa àq ak sa yelleef. Léegi nag ci loolu, su boobaa les Sénégalais ñi nga xamante ni ils sont meurtris par l'affaire, ñoom tamit dañoo war a def ndànk. Man gis naa danoo am lu leen métti, waaye am lu la métti aussi mënul la permettre ngay tuumaal doomu jàmbur naan ko noo ma def. Am na ñoo xamante ni bu doon topp nañ leen si soxna si mooy ñëpp.
Leneen la ñuy wax.
Waaw, léegi nag nañ def ndànk rek.
Mais su ma la jotee dégg, mooy silence bi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku, mën nañ ñu d'une part si Nabou Leye, parce que saa bu ñu xëyee dañ naan wax na, waxul.
Mais dina wax nag.
Ma silence boobu.
Dina wax.
Donc question la ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum yoon.
Dina wax de. Ah, supposons dafa am silence et le refus d'agir mën na nekk des éléments à charge contre yow. Fekkente ni salle bi ñu nekk dafa am lu fi xew, dara xew fi, nit dee fi. Nit ki deewul naturellement, dañ koo rey. D'accord, reyoo, mais yaa ngi ci salle bi. Mais bu ñu koy rey, dégg nga, gis nga. Léegi police ñëw dugg ci biir, ñu am enquête war ko def.
Yow ñëpp xam na ne yow xam nga ne defuloo, reyloo, santaane woo, waaye mais buñ la laajee nga noppi wala nga bañ a réagir, mais yow kon mën na la reprocher ne que ne yow mbir mi am na loo ci doon. C'est-à-dire que soit reyuloo, d'accord, santaane woo, mais mën nga seede ne diw mii moo rey diw. Wala mën nga seede ne laata mu koy rey dégg naa ñu weerante ci nangam. Yow loolu lañ la laaj, laajuñ la dara. Soo ko waxee kenn du la tëj, kenn du la jàpp. Bu fekkente ni mën nga réagir, bu fekkente ni mën nga sauver mbir xale boobu, nit ku ñu waaj a rey te kenn du ko rey. Bon, bu fekkente ni mën nga ko sauver te sauver woo ko, loolu tamit dañ lay topp, parce que day fekk ñu nekk ce qu'on appelle la non assistance d'une personne en danger.
En danger.
Mooy moom mu ngi ci danger de mort. Mënu nga réagir parce que boo réagiroon du dee, mais da ngaa seetaan. Mais loolu su boobaa yoon da lay topp. Même bu fekkente ni non, man samay nekk ci mbedd mi. Moo tax ay ñaari nit dina nekk ci mbedd mi, mu nekk en danger, nga taxaw seetaan ko, police ñëw gis constatation, muy def constatation, mu yeb la ci oto bi yóbbu la. Nga du sama yoon, teg sa yoon ngi si.
Tey dama lay laaj benn question, du samay kàddu, des fois dama koy dégg mu nekk rumeur, ñu bari ñi ngi naan peut-être que Nabou xamoon na ne rey nañ Aziz Dabala, mais mënul woon wax. Boobaa coupable lay doon.
Léegi mënul wax, c'est-à-dire lu tax mu am problème, mënul wax?
Tiitaange.
Mënul wax parce que dafa tiit, parce que ñaari mbir mën na nekk. Mën na bañ a wax parce que daa tiit. Mën na bañ a wax parce que daa tiit, dépassé par les événements. Musul séntu loolu. Mu tiit également parce que leer na ko ne wala wax nañ ko ne soo waxee piip ñu lijjanti yow tamit sa cas. Mën na nekk mbir yooyu, c'est-à-dire que man amaana man soo ma waxee loolu, nga menacé ma loolu, mun naa bañ a déglu sa menace, ma def lu may def. Man mun naa toog toll ci esprit boobu, mais moom mun na toll ci esprit boo xamante ni supposons nga ne ko soo waxee lii dinaa la rey. Moom mu ragal ne du ko wax, après mu noppi, mu préféré toog, parce que ku ne ak sa niveau, ku ne ak sa esprit. Léegi nag bu fekkente ni dafa am jéye bu am ci lieu, nga war a wone lii, nga ñu laaj la te nga xam nga bañ wala nga koy jéem a nëbb. Loolu du complice, loolu dissimulation de crime la, bu fekkee de crime la.
Loolu daan am na ci.
De crime ah.
Daan am na ci.
Am na ci. Dissimulation mooy, par exemple, dissimulation mooy def nañ ko fii, ngay nëbbale ñi def.
Ngay nëpp nëppal daal.
Xam nga defoo. Biñ koy def fekke woo. Avant fekke woo. Mais bu mu amee ba pare.
Yëg nga.
Ñëw nga yëg ba pare di jéem a effacé. Loolu dissimulation la, mooy yaa ngi koy effacé. Effacement bi mooy deret tax na si nga ñëw indi eau de javel di fomp. Effacement bi mooy waa ji xam nga ne bu jaaree fii nga ne ko noo jaaral na le. Kooku yaa ngi koy woon yoon bu muy sauver. Léegi nag boo ko yow jëlee waajooju noonu, nit kooku du def lu bon. Nga ne ko waa kaay sama appartement bi fii, kenn du la fi fekk, kaay kaay sali sama appartement bi. Soo ko fa yóbbee mooy recel de malfaiteur. Loolu tamit dañ lay jàpp yóbbu.
Lu grave.
Ni ah res nit ki def tojaange nga ñu indi ko sa kër. Ñu koy wër.
Loolu tamit daan am na ca.
Ah, lu tax paa bi jël doomam bi yóbbu ko? Am na kuy wax wax bu reetaan ne ko da koy yéenu. Lu tax mu yóbbu ko? Bu ko bàyyi woon foofu mu xam, bu ko bàyyi woon foofu, police ñoo fekk ci kër gi, day yóbbaale paa bi. Parce que danaan recel de malfaiteur. Da yow yëg nga ne ñu ngi koy wër ba nga téye ko.
Mais Yóbbu ko. Mais est-ce que en tant que juriste, boo déggoo frère Aziz Dabala à travers yenn site internet yi nga xamante ne dem na fa, nee na Nabou Leye moo ut menuisier.